Ana lan moo ko sabab exactement? Lan la bëgg?
Li nga sabab? Macky Sall def na lu mu man pour bëgg a des ci boppu Sénégal. Woote na fi ay dialogue yu mu gëmul, jey nañu ko fi, dàq na fi élection, ay nit dee nañu fi, mais teewul mu nekk Macky Sall. Mu fo ñi ko jege woon ci wàllu koom koom, ci wàllu gouvernance, ci wàllu yeneen ak yeneen, te wóoluwuñu seen bopp, ñëpp daw nañu comme moom ni mu dawee. Ñu def ay audit, jàpp ñu ko jige woon lool, dugal leen ci kaso bi ci niñ jalgatee askan wi. Tey ay doomi jàmbur nekk ci kaso bi ndax doomu Macky Sall, te doomu Macky Sall nit ñi amuñu accès ci moom, kenn xamul fu mu nekk. Mais yooyu yëpp Macky Sall wax, kenn dégg ko.
Waaw, maa ngi leen waa Solo.
Kenn su mu def Kenn mu def pexe.
Comme ni ma ko waxee rek.
Macky Sall ngi commencé def ay pexe bi ñu nee nommé nañu Yacine Fall ministre de la Justice et daañu ubbi dossier ñi faatu woon ñépp ak li amoon ci jëf-jëf yu ñaaw diggante 2021 2024. Donc détournement yi, sàcc yi, teg conco yi yépp taxul woon Macky Sall yëngatu. Mais xam nga bu tëbee tëb ñu posé ko benn question, mu ni li xewoon bu xewaatul ma def li ma defoon, maa tey mooy j'assume. Maa tey mooy j'assume.
Mooy j'assume.
Maa tey bu amoon ma defaat la ma defoon, du ma nangu ay nit yu manifester di daaneel nguur. Ginnaaw tontu boobu nga xam ne question bu gàtt la bu ñu ko pëtëxal ci benn émission bu mu defoon H motivation, question ba gàttul. Da ngay foog ni moo gën a gàtt ci émission bi, question ba gàttul moo indi prolongation wu tey bi. Macky, détournement yeeg, audit yeeg, sàcc yeeg, kaso yeeg yëpp yëngalu ko, mais dañoo laal dossier bu kenn mënut a pardonner, muy nit ñi ñu rey ci ak maa tey.
Waaw, ndax boobaa léegi quand même Mansour yàgg na fi dette bi. Rapport Génn te waxul.
Yëpp waxul dara. Waxul dara.
La ñu noté woon, pourquoi?
Waxul, mais naka ñu laal dossier bi ñi ñu reyoon, foofu la musiba bi nekk. Parce que loolu dafay sulliwaat rapport bi Juan Branco yóbbu woon ca CPI, muy Cour pénale internationale, nekk 40 et quelques pages, accompagné par des photos yu horrible, ay nit yu ñu rey, nit yu ñu damm, nit yu ñu def nangam, beaucoup de sang. Bu ñu sulliwaatee dossier boobu, Macky Sall li mu defoon Hissène Habré la ñu koy delloowaat fii Sénégal, la ñu koy indi àtte ko fi. Loolu nag lay anticiper, mais mënut a tëb tëb ni bu fi kenn laal dossier ñi dee ak yooyu graaw. Mais fi gën a yomb lay attaqué. Ñu ngi wax ay affaire dette cachée, même média yi doon bind sax, yi doon yi koy defal ay une bi ñu ñu laal réponse am boobu ci côté enquête bi ñu ubbiwaat ci ñu dee, mais dañu dem ñoom ci côté dette cachée yi. Macky Sall def na nii, même avocat yi mu taxawal nii, loolu lañ kaw que dette cachée yi nga xam ñu ngi koy wax maintenant. Mu ngi taxawal benn pôle d'avocat. Pour pôle d'avocat bi nee nañu dañuy bind lettre ministère des Finances, dañuy bind lettre Cour des comptes. Macky Sall li muy bind lu ay avocat am pour laaj ko comme information ci Cour des comptes, moo ko gën a xam ñoom Macky, ñoom Diomaye, parce que moom moo demandé woon audit bi et moom lañ jëkk a jox rapport bi. Mu ni waa Sénégal: gis naa seen rapport bi ñu ma jox, yëg naa ne sàcc nañu seen alal, maa ci teg sama conco. Kon mënti wutaat tey benn pôle d'avocat naan day défendre boppam ou laaj ay information par rapport ak rapport yi, parce que moo la ko gën a xam ndax moo ko def lu woon. Kon loolu taxu ko jóg. Li ko tax a jóg mooy li ñu commencé nii, bu ñu ci dellu gannaaw. Torture yi amoon, assassinat yi amoon, balle réelle yi ñu utiliser woon, armes yi ñu jëndoon te mu disparaître, ak marché bu 43 milliards ci wàllu armement yu ñu dañ ko jagleel waa Eaux et Forêts. Eaux et Forêts jotuñu ko, gisuñu armes yi, xamuñu fan la jaar. Macky Sall am na leneen lu mu namm et ba léegi ñu ngi poser ay questions ni armes yooyu anamu. Am na ku defoon révélation ni armes yooyu palais la dugg, ba joxe woon ci explication yu leer naññi. Dama fàtteti ban kii la, ban chroniqueur moo joxe woon indice yooyu mu leer naññi. Mais ba léegi armes yooyu kenn xamul fu mu nekk. Xam nga dette cachée la Macky Sall di wax, mais arme cachée lañ njëkk a wax. Mu ni pat ub gémmañam, kenn xamul fu armes yi nekk, kenn xamul ba xam Petit Boubé. Xam nga Macky Sall fekk ku ñuy wax Petit Boubé ndax bandi gëmu bandi, chef d'état bu mu jëflanteel teg la deal. Macky Sall ñëw am ci moom confiance, jox ko marché 43 milliards ci armement, ñu jël ngànnaay yooyu indi ko fii.
Wàcce ko, yóbbu ko fi ñu ko bëgg a yóbbu, soppi Sénégal comme champ de bataille. Dëkk bi yëpp ñu bunkeriser ko. Yow mënu génn sa kër 10 mètres te gisoo ay auto gendarme yi taxaw, mel ni Sénégal dafa nekk ci guerre. Bi ñu laalee dossier yooyu nag la Macky Sall amatul jàmm, parce que rapport bi gën a woyof ci Macky Sall mooy dañu ni ñi bal rey te ñu jàpp ni ñoom dañu leen a rey dëggantaan ci manifestation, toll nañu ci 50 et quelque. Mais ci biir manifestation yi du ñëpp bal moo leen rey. Am na ci benn booy bu ñu auditionné yaayam section recherche lundi bi passé, xawma vendredi, moom paaka la ñu ko jam ci biir manifestation yi. Donc y avait même des bandits yuy nuróolu ak ay patriotes waa Sénégal bokkoon ci manifestation yi di def ay sale boulot ak ay crime. Beneen bi ci des, mais Gora Diop simple livreur la bu ni moom du manifester ji, dem Parcelle di yóbbu ab livraison, benn pick-up bu weex bu ñu bind ministère de l'Éducation nationale. Affaire dafa grave de. Pick-up bi dañ ci bind ministère de l'Éducation nationale. Dafay sale boulot ba noppi ma ngay gaare ji ci buntu siège bu APR ca Wakam. Moo yàpp nervi yooyu, nervi yi percuté booy Gora Diop, jaar ci motoom, mu dee, bàyyi fi benn doom kese. Ba léegi yaayam di ko jooy. Muy lu bon loo xam ne Macky Sall def na. Beneen booy bu dëkk Mbay Fall, booy bi dafa am bac, décroché pression, am visa di waaj a dem Canada, dem julli ji ci jàkka ji, wàññeeku di ko ñu dóor ko bal mu dee. Keneen ki benn ingénieur audiovisuel la, woo doomam: "Maa ngi si papa, foo toll dëkk bi?" "Non, non, man maa ngi ñëw léegi, dinaa xam fi may teggeek manifestation yi ak yooyu noonu." Parcelle wetu këram lañ ko dóor bal mu daanoo. C'est-à-dire ñu bëri ñu dee bokkuñu ci ay manifestation, et même ku bokk ci manifestation kenn waru rarey. Booy Modou Gueye commerçant la woon, dafa jógeen banlieue ñëw di jënd si ay yëre Colobane, ñu dóor ko bal mu dee. Beneen booy xawma Cheikh nan, mécanicien la woon, patron moo ko yónni woon Yëmbal, ñu dóor ko bal mu dee. Mais rey yooyu noonu, Macky Sall dina wax nit ñi bal yi fan la jógee. Mënoon nekk président de la République, population def ay manifestation, nga rey ci 80 nit, nga ni patt ub sa gémmañ ba ñu daaneel la ci nguur gi démocratiquement, et nga ni dossier boobu duñ ko ubbi.
Malgré loolu lépp, Mansour, dogguma la, ñenn ñi ñu ngi espérer ñëwaat tam 2000.
Dañuy caaxaan, gawam ay gént rek. Mansour Faye, Mansour moom ci gént la nekk. Mais man damay condamner attitude suñu autorité yi tey, parce que même Mansour Faye, afia bi ñu ko may nekk Saint-Louis di pëndal dafa ëpp. Même bu ñu ko takkalee bracelet électronique, bàyyi ay njombe la ñu def. Dañu fi def ay njombe. Bu amee liberté provisoire, xaw ma liberté conditionnelle, xaw ma ban liberté la am. Bi mu génnee, moom moo jëkk a wax ni Macky Sall, non, dani vous allez le regretter, parce que Macky Sall va revenir et reprendre le pouvoir. Mansour Faye moo wax loolu de. Suñu autorités yi, ni ñu mën a bàyyee Mansour Faye mu génn ci kaso bi tey, le lendemain mu def une telle déclaration? Macky Sall mel ni ku xabtalu tey, di gérer ay médias fii nii, di gérer ay une nu ko neex lay génnee, nu ko neex la ñu koy bindalee. Ay avocat am waajooju nga xamante ni bii avocat am boobu nee naa suñu autorité yi, bu ngeen amee fulla, buy ñëw Sénégal dañ koy jàpp. Parce que Juan Branco mi doon layal si Ousmane Sonko, bi mu ne cëpp Sénégal, jàpp nañ ci benn moodu moodu bu jóge woon Italie, xawma France, ñëw vacances Mbour, ñu ni moo ko jàllale, jële ko xawma Gambie, dugal ko xawma lan, amuñ ci preuve de. Tuumaal ko, waa ji def na kaso ay weeri weer. Ñu jàpp ci njooguloo mi dëkk fii Sangalkam, nekk un grand promoteur, xale bu yaru, xale bu am jom, xale bu nangoo liggéey te baax, ñu ni ko taf ci kaso bi. Jàpp nañ ci meeru Sangalkam Pape Sow. Tuumaal nañu ci sëtub Thierno Mountaga Tall, parce que ñu ni oto bi yeboon Juan Branco dafa niroo ak bosam. Juan Branco dem ba muy génn Sénégal, ci gaal la doon dugg, sol kii yu nappkat yooyu. Te benn fa dong la Juan Branco def, mooy ñëw layel Ousmane Sonko. Ñu ne ko lu tax ngay layel Ousmane Sonko? Di ko traqué ci dëkk bi ba jàpp ko, ñëw ñu ni déet, auditionné ko, ñu ni déet, ñu dugal ko kaso. Waaye comme le lendemain lañ ko bàyyiwaat mu dem génn. Ñii fi nekk nag nañu teel a wax Olivier, bi ñuy rey suñu ay doom, moom mu ngi layil Macky Sall. Bi ñu ñuy persécuté, mu ngi layil Macky Sall. Bi ñu amee fulla ba jële fi Macky Sall, mu ni yoo day continuer di layil Macky Sall. Et ñu naan déete waay, muy osé naan day bind ay lettres. Te xeetu cabinet d'avocat yooyu ay truand lañ.
Ay truand lañ de. Kaay ma wax lu tax mu ne dossier Mbagnick Diop bi ñu ko wooyee woon ba teg ko loxo, di dañu ni porteur d'affaires la ci benn xaalis boo xam ne Lazares la waa ji tudd, dafa gagné woon benn marché consultation juridique xawma la nag lan pour l'État du Sénégal. Nañ ñu wax ban marché la Lazares gagné. Picard, nañ ñu wax ban avantage la amal Sénégal. Tey dossier yi ñu wooyee Madiambal Diagne, c'est-à-dire français yi, boo nekkee avocat wala nga nekk soi-disant consultant en communication, en marketing, en kàcc ci nguuru Macky Sall, dañu lay jox benn valeur, benn importance boo xam ne même bu ñu ñuy piétiner, di ñu dëggaate, di ñu saaga, yow ti valide. Lu ñu dénoncé nga jéem ko wedditi. Kooku bu tegee tànkam Sénégal, dañu ko ni ciix ñam loo ko li Juan Branco ñamoon. Macky Sall ci ay caaxaan dong la nekk. Xam nga maa ngi koy wax fan yëpp, mais Ahmed Aïdara mënu ma woon comprendre. Def ni ma ànduma ci ak yow, mais je le répète pour ngeen comprendre. Dama ni war nañu soppi constitution bi ba nga xam ni Macky Sall dootul mën a nekk candidat. Du uniquement pour Macky Sall, mais dañu naan boo amee comme Macky Sall moo def ci constitution bi ni mën nga am ñaari mandat yu 5 ans, pas plus. Boo demee xëy na mën nga ñëwaat. Ma ne nag dañu war a tëj constitution ba nga xam ni boo xësee am sa ñaari mandat, mënatoo nekk benn yoon candidat wu Sénégal, comme ni ñu ne boo amee nangami at mënatoo nekk candidat Sénégal, boo amagul nangami at mënoo nekk candidat Sénégal. Macky Sall mënatu la nekk candidat Sénégal, mais layaam layaam gi tax na tey muy tëbëgg a dal, parce que xam na li tax muy tëbëgg a dal, parce que dafa am dossier bu ñu laal boo xam ne mënu ci mucc. Te Macky daa am leneen lu mu dégg. Xam nga Sénégalais yi, fan yee suñu autorités yi, Assemblée nationale signé nañu ak waa Maroc benn convention des rapatriements pour mën a rapatrier s'il y a un Sénégalais bu ñu jàpp kaso pour peine bi ma tëdd Maroc bu naree diis, ñu indi ko mu tëdd ko suñu ay kaso pour yombal. Loolu mooy forme bi, mais fond bi Macky la ko gën a xam. Mooy fa mu nekk Marrakech, bis bu dossier ubbee ba egg ci cëppaandaw ji, foofu lañ koy fekk ni ko ciix dugal ropla ko. Xam na li nekk ci biir convention bi, il a lu, il a compris. Moo tax muy tëbaka daal, xam na ni muccul. Léegi nag am layam gi, ubbi nañu dossier bi, ñu ngi def enquête bi, déglu nañu, ñu ngi continuer déglu. Léegi ci ñooñu nga xam ñoo yoroon ay fital di rey, bul fàtte ni dafa am benn waay bu tuddoon John nan Bakki ki ñu doon sniper Bandiaky. Bandiaky moo gënoon a nekk à l'aise même généralu armée bi, amoon bépp commodité, te du soldat, du policier, du gendarme, mais moo leen ëpp doole, gën leen a xejj ci nguur. Sniper la. Dame Mbodj jógee def émission TFM, mu dab ko ci otoom di ko tiire ay bal. Dame Mbodj daw ba wóolutul, mu taxaw buntu Radisson, daw dugg ci hôtel bi ni vigile làq leen ma. Vigile làq ko, Bandiaky wàcc. Caméra yi nekk Radisson moo ko wane, ñëpp xam ni Bandiaky moo nekk nii. Dàq ko ba ci biir, yor fitalam di ko daf koy rey. Waa Sagam yi fa monté woon am courage ni ko non, t'as pas le droit pour rey nit fii, et puis waa ji nekku fi, duñ la ko livré même bu fi nekkoon te nekku fi. Xëxante ak moom. Kon Bandiaky sàkkal nit yi pexe moo taxoon mu am privilège gi mu am ci nguuru Macky Sall. Koo xam ñu ngi dute yow sa sénégalité, nga am pouvoir di exécuter ay nit. Te Bandiaky mu ngi ci kaso bi. Il wax na de, rapport am génnul de, wax na. Logé, véhiculé, nourri ak bépp commodité bu mu laajte. Ci biir enquête Bandiaky dañu tegaale loxo Papis, frère Doudou Ka. Ñu def persécution këram, fekk fa même ngànnaay, ay ngànnaay yu doy waar yu jéggi dayoo. Mais ñooñu ñaata la ñu tey ci biir Sénégal? Ñaata lañu ñoo xam ñëpp Macky Sall leen jëloon di leen entretenir, di leen def lu ko neex? Moo tax bi ñu laalee dossier assassinat yi, Macky amatul jàmm, dootul am jàmm. Léegi nag nañ teel a xool piste bi jëm ci moom, nañ teel a xool piste bi jëm ci moom, teel ko yow ci nga bokk.
D'accord.
Waaw, ci la bokk, yaa ko commandité. Et da ngeen a foog ni waa ji nu mu tuddati, ki ñu doon wax dafa deewee ci kaso bi, garde corps Cheikh Tidiane Gadio bi, borom déggul lëndëm gi rek, mystérieuse bi, te ñu naan moo mbëkk bopp, moo rey boppam ci kaso bi. Waay, dimbali leen mu waay. Da ngeen a foog ni Didier Badji, Fulbert Sambou, nit ñi am nañu ñàkk fayda ak seenu dee, ñu koy bàyyi noonu muy passé. Xam ngeen Didier Badji lan la woon? Dafa bokkoon ci corps élite national.
Ñi nga xam ni tey ñoo gën a kawe ci def intervention ak aar nit, corps élite la bokkoon. Am connaissance, am expérience. Keneen ki xam nga lan la, ci renseignement militaire la bokk. Ñooñu dem noonu disparaître mystérieusement. Ak li ci xew ak li ci xew ak li ci waxu couloir ak waxu couloir. Moo tax ma ni waa ji nekk tugal daw nii, moo xam ne tax mu daw de. Gars yi benn rapport dong la ñu gisagum de, mais li nekk ci biir dossier yi bu génnee loxo dem gémmañ. Barke rasulillahi. Macky xam na tax mu yuuxu.
Adja Oumou, am nga ci jàngat wala mbirum Macky?